Di leen ndokkeel ci turu ñi nu tuddee tàkkusaan gu tedd gii la ñuy yëkkatee ci seeni kàddu ay cant ak ngërëm jëm ci Oustaz Aboubacrin Traoré. Yàlla yàlla fayal ñu la yiw. Yéen ñi wuy si, jërë ngeen jëf. Lii la Yàlla santaane woon ca suuratul Anfaal: yaa ayuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Lima yuxyikum jalaalayni ne min amri diinikum. Yéen ñi gëm Yàlla, bu Yàlla wootee akub yenentam, wuy si leen ci lu leen di dundal, mu ne ci seen mbirum diine, te lii ca loola la bokk. Kon Aboubacar, Yàlla yàgg a woote. Ni ko imaam Mouhamed Lamine Dramé waxee, noonu la ko ñëpp waxee. Diine ji soxla na ñu mel ne imaam Aboubacar Traoré. Diine ji soxla na ñu mel ne imaam Aboubacar Traoré. Doon jullit bu xajoo ñëpp, doon jullit bu xajoo ñëpp. Ak njullit du ci ak col, du ci melokaan, mais xaqiqatan xol la. Ku sa xol defaru, kuy wax ashadu an laa ilaha illa Allah wa ashadu anna muhammadan rasulullah, da nga ko bëgg, donte mën ngeen a wuute. Waaye di jullit di wax laa ilaha illallah, sa mbokk di wax laa ilaha illallah, nga bañ ko, te dara taxul nga bañ ko, mooy bokkul fi ma bokk, ca dëgg-dëgg màndargay xol bu tawat la. Wala tuaadu la maam borom Tuubaa wax, man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Bu leen noonu ku ngeen dégg làmmiñam muy génnee baatu laa ilaha illa allah. Sama kàddu fi ma koy daanelee, Seyda Hafsa Fall mii moo ma invité ca seen TV, wax naa ko ci jataay yu mu nekkul. Kàddu googu xel moomu ci biir plateau la ma dikkal, ñu doon waxtaanee bennoo jullit ñi. Ma ne leen fi diine ji toll, li ñu dëppoo nañ ci ànd, li nga xam ne ñun ñëpp dëppoo nañ ci. Man nga ànd ak sa morom ngir ne ñoo dëppoo nangam. Lu tax ngay ànd ak Mbàkke si la Maxtaar Sarr? Nga ne ñoo bokk gëm li ñu gëm ci nangam ak nangam, moo tax ñuy ànd. Mooy li ñu dëppoo nañ ci ànd. Amal naa ko lay ci buñ ma gisee may ànd ak diw, mooy lan? Bu timis jotee ñoo bokk ñett rakk yu ñuy julli. Ma ne yi ñu wuute nañ ci waxtaan, nañ ci débat, nañ ci xëqante, nañ ci tegante dënn. Yi ñu wuute mu des lan? Liñ mënta dëppoo, liñ mënta juboo, ma ne nañu bàyyi ba ëllëg yowmal xiyaam Yàlla àtte nu ko. Ma ne loolu la diina ji soxla: li ñu dëppoo ñu ànd ci, li ñu wuutee ñu waxtaan ci, luñ mënta juboo ñu bàyyi ba ëllëg yowmal xiyaam Yàlla àtte ñu ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.